Wolof Ousmane Sonko mooy ndaanaan li, waaye am na ñoo xam ne jàppewuñ ko noonu, ndax kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci ministre de la Justice, ci bi ñu jàppee Alassane Fall. Am na ñu dem sax ba ni dañu war a limoger le ministre de la Justice, ku ci mel ni docteur Mbaye Cissé, moom loolu la wax. Ànd nga ci ak moom, ndax li Ousmane Sonko nii bi ñuy jàppee Alassane Fall, premier ministre de la Justice.
Mbaye Cissé mooy kii bi, moom laa amaloon débat ak yooyu. Non, waa jooju day tappale rek. Man après laa xam ne day tappale. Xam nga nag nit nee naa ko. Ousmane Sonko wolof la doon wax. Maa la gën a xam li muy wax. Yéen da ngeen a jël wolof bu ko teg ci français, te alors da ngeen ko war a firi. Dafa am sens. Est-ce que doo ma bàyyi woon ma ñëw ci dugg si beeg ñëw beeg laytaay gi ba noppi, après nga jox wala bu la neexee ma tontu ci rapidement.
Allez-y, allez-y. Allez-y, allez-y.
Après ñu ñëw ci côté dugg bi wala yooyu. Non, xam nga dafa ne barki démb ministre bi man la yónnee vidéo semaine passée, barki démb semaine passée, ne ma kii day waa Pastef la, maanaam ci yéen la bokk, te mi ngi nii di menacer. Heureusement gis nga baatu menace, xam nga fii lañ toogoon ma ne la lii du saaga. Bi mu ñëwaatee ci maandu ga, menace la wax. Utiliser wala boog li mu Ousmane Sonko wax loolu la menacé. Loolu nag du tàggoo, yëgle la. Maanaam l'élégance républicaine voudrait que nit ñun ñii rek bokkuñ yam. Tey benn Wally Seck wala benn Clédor wala benn Saa Wolof bokkul ak Modou Ndiaye sama rakk bee nga xam ne biñ koy jàpp nangam. Maanaam am na ci ñoo xam ne yegguñ sax ci dayo boobu, mais am na doomu aadama yu mel ni ñuy wax GIE, maanaam muy grande identité. Grande identité dafa am les grandes identités, boo leen doon jàpp dee nga xam ne ñoom la, da nga aviser sa kilifa, da nga aviser kee. Waxuma ne booy Adama fa kii Fall boobu ci Alassane boobu ci foofu la nekk de, mais pour wax la rek yu mën a am yoo xam ne day faral di am. Mu ngi mel ni tey nga bëggoon a jàpp Moustapha Diakhaté APR, Yàlla tere, yéenewu ma ko, foo jaar da nga ko yëgal kilifa yi. Xam nga, mais maa ngi tudd Wally Seck.
Loo jëlee exemple Moustapha
Non, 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 déedéet. Non, xam nga da ngay jëlee exemple bu gën a déedéet, du tooñ. Non, xam na ne dama ko fonk. Moom xam na ne am na ci beneen côté, malgré yu bari d'accord ma, mais am na fenn foo xam ne il assume quoi. Man bëgguma yambar, au moins moom du yambar. Donte ne ay mbiram tegu ko ci yoon, mais du yambar. Man yambar yi laa amul benn affaire. Sama mënuñ ma sax man leen, man ku ma tudd rek ci sama kii rek xaw naa laa considéré tuuti. Kooku GIE la, maanaam da nga ko yëgal ministre bi, ministre bi yëgal ko PM, président sax mën na ci jot. Parce que boo koy jëli mënul bokkee nooy jëlee keneen wala nooy jëlee keneen wala.
Loolu la ñu wax, est-ce que jaroon na ministre di ko?
Waaw, non, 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 explication bi li mu ciy defar la nit ñi war a xool. Pour man communicant yi ci réew mi, man seen xam-xam maa ngi koy laam-laame, parce que su ñëwee wax loolu ne ma ne ko ñun duñu xeex mbir ba yegg fii, les mêmes faits di continuer di am, te pourtant yow yaa doon wax, ñii di wax nii yëpp ñoo naan Sénégal koo wax ñu saaga la, loolu nañ ko bàyyi, diw da cee war a wax, te Ousmane du tey la ci mas a wax. Fii la taxaw ne ku saaga bokkul ci man. Baatu ku saaga bokkul ci man boobu la indi pour gën a indi exemple buy wane naa nga mu indi li nga xam ne ministre de la Justice wax na ko. Ñu war ci jéggate ne ministre de la Justice, président Diomaye daf ko tabbu premier ministre, contre signé ko. Moom nit ñëpp xam nañ ne du ñee xam ñebbe. Man damay wax ne Ousmane Sonko yebu ko yeb bu mu ko naan defal nii wala jàppal kii wala bàyyil kee, tout comme président Diomaye. Man de sama bàyyi ma jur, mais yebu ma, yebu ma ko, mais yebu ma. Parce que tamit am na ñu yeb seen doom, mais man bokkuma ci doom yi nga xam ne seen bàyyi da leen a yeb. Loolu luñ mën a wax la, maanaam yabeel bi foofu laa koy teg. Yebu ko ba koy wax loolu. Léegi moom nag mu xam ne kii lay jàpp, wax ko ko ba pare, léegi na ko ko wax noonu, yëgal ko ko. Après Ousmane ne ko bàyyil mu sedd. Léegi selon ñun le ministre Ousmane Diagne ci lay xam ne Ousmane mi doon ñëw naan jub jubal jubanti, mais jubut. Moom day mën a jëli gardam bu boobaa mu xëy démissionné wala mu continuer nekk fa ba pare, malgré loolu mu def ko comme nam defoon jamonoy Ablaye Wade, bul jàpp mu jàpp, wala bàyyil mu jàpp, wala bul jàppal mu bàyyi. Ba mu am problème ak Cheikh Tidiane Sy woon jamono, Cheikh Tidiane Sy bëgg mu tëb, Ousmane Diagne lànk, Ablaye Wade démocrate kii lay ba ko fa. Macky Sall ñëw bàyyil Bart, moom mu ne du ko bàyyi, waru ko bàyyi. Jàppal Bara Gaye, mu gis ne li Bara Gaye wax gisut fenn foo xam ne nii war nañ ko fa mën a jàpp. Benn góor jigéen bu taxawoon di wane ne ca nangam laa amee woon kii, mu ne ko du dëgg, ci Macky Sall la ko amee, nangam ak nangam, wala ñooñu Macky Sall la ko ko jox. Fee yooyu ku ko taxaw ñu ne la jàppal diw nga bañ, ñu tebbi ko fi mu nekkoon, tabb foofu sëñ Bassirou Gueye. Bara Gaye dem Mbàkke, xaw a junj la mu waxoon laalu suuf, ñu jël ko. Kooku mooy Ousmane Diagne. Gis naa Baye Adama Gaye di wax naan Benn exemple mu naan lan, nu mu ko waxeeti sax, mu ne waa Sénégal ñoom ñoo war a bàyyi jël bon profil di ko teg ci faux. Mais foofu dafa xaw a layaam layaami tuuti daal ne comme kaawu Lansana Gagny Sakho bi nga xam ne mi ngi woon fee nangam nangam. Foofu bëggoon naa bàyyi Adama Gaye, su dee xamal na ministre Ousmane Diagne lu bon mu wax ko fi, bu dee xamal ne ko ay tappale mu wax ko, parce que nag fii ñun ràññee nañ ker ci biir lëndëm. Moom it ku ma naw la, parce que dama koy nangul xalaatam, te bi mettee ñun bi ñuy wax di wax dëgg te Yàlla tax, bokkoon na ci ñi doon wax dëgg ba mu jural ko kaso. Moo tax kon li Ousmane di wax ci Alioune Tine ba naan ñu comprendre ko, man du ma comprendre Alioune Tine, Adama Gaye laay comprendre. Comprendre day am. Moom au moins maanaam mën nañ ko waxal fitam ak loolu, est-ce que juumut wala moo ko tey ñu indiwaat leneen. Beneen bi mooy bi muy wax ak Babacar Fall miy tappale, yegg na ci ne ko journaliste yi nag dañu war a xam ne waruñu nekk benn loxol politicien. Te mais effectivement, mais loolu dëgg la, journaliste même war nga mën a bokk ci parti sax, mais bu information jotee nga génne ko ca na nga ko war a kii ba chef de parti ba nga bokk sax du la ne nangam ak ñu xool li ngay gis professionnalisme, mais lu ñu xool cuune te lu mu mës ci ñenn ñi mu ko séqal du ñëpp, parce que problème bi mooy biñ fiy toog ni Ousmane Sonko nekk agent impôt taxaw dëggal boppam, mais Pape Alé Niang journaliste la, mais Pape Mbaye, Pape Ndiaye ca ba mu tourné gut bu solo bi journaliste la. Am na ñeneen ñoo xam ne ay Cheikh Ousmane Cissé journaliste la, Mami Samb ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Est-ce que gis nañ leen Ngoné Saliou Diop ci terrain bi ku ko ci man? Est-ce que gis nañ leen ñu taxaw? Jeune reporter yi ngay fekk fii tribunal, ñoom ñëpp kan nga ciy gis mu lay won yëfi ñàkk jom? Fii nga gis man ma gisaat ku mel ni Synpics mu génn, maanaam moom moo ñemee wax moom di ñaawlu. Léegi booy ñaawlu lan ngay wax? Da ngeen fay li fi doon am dootu fi amaat, bind lu la neex nga ne dañ maa menacé. Waa mais yow mii di bind lii dëgg, ban menace nga am? Kon man benn organisation bu ci ay nit bokk, man dama gis ñoo xam ne man damay jàpp ne paresse intellectuelle moo leen jàpp. Comme tey ñu ne ma Bougane wax na, tontu na Sonko, man li ma njëkk a lijjanti ci mooy ana fan la ko waxee, ndax vidéo la ci laa doog a dem page am gis ne daf ko posté, daf ko bind ci xëtam, ma liir li mu wax xam loolu nangam. Mais jàpp naa ne bari nañu tontu te liiruñu, parce que damaa jàpp ne cuunee wuñ noonu quoi. Maanaam ñoom Sénégal lañ dëkk, Sénégal lañ nekk. Ousmane lan la wax? Lan la wax ne dootu fi am? Mooy tappale. Mais tappale dootu fi am. Nit ñi naan même bu Baye Adama Gaye di wax naan su nee nangam du fi am, kon mi ngi wane moom mën naa amal nangam. Déedéet, waroo ko dunde noonu, parce que ñu baal la nga sàcc, ñu baal la nga sàccaat, ñu baal la, dootu fi am. Est-ce que père Adama day encourager sàcc? Mais loolu la Ousmane wax. Te loolu kan moo koy baale? Président moo mën a def projet de loi wala ensemble def proposition de loi pour ñu amnistier la. Mais loolu du dëgg, du yoon. Boo amnistier fiscalement benn entreprise, mais war nga mën a ak amnistier Feeling Dakar ak keneen ak keneen, parce que problème bi mooy bu dee ñun ñëpp tey dañoo nekk 2020 ba 2021 ba 2023 fayuñu fisc, Feeling Dakar di fay, 2S di fay, keneen di fay, nga ñëw daal di jékki-jékki bëgg a baal des médias wala E-Média wala CFM. Mais déedéet, bu fekkee na nga ko war a baal, da ngaa war a dédommager, maanaam kii 30 millions yi la kii joxoon, Feeling Dakar joxoon, wala 50 millions yi la 2S joxoon, wala 100 millions yi ñu la joxoon, da nga leen koy delloo. Loolu mooy baal. Waaye boo ko defee ba pare nag, nga demaat ci ñi yor clinique yi tamit, nga delloowaat leen seen xaalis ñoom, parce que ñoom tamit dañoo cotiser. Kon problème bi bu fekkee moom la nit wax. Beneen bi mooy gis naa Babacar Fall bëgg a pëtaxal même Adama, père Adama, mais d'accord foofu rasu na malgré liñ bëggoon mu wax ko, parce que jamono yi soo xasee génn wax lu xaw a ñagas rek, te bienvenue à GFM wala des médias, aussi simple que ça. Tappale yooyu baaxul. Xam nga man tey su fekkee ne.